C'est-à-dire pour wax la ne la ñoom ñaar, kii daa nekk ci terrain basket bi, kii nekk ci terrain football bi.
Bokkuñu fi ñu nekk daal.
Terrain basket, terrain football ko gën a yaatu. État moo gën a yaatu parti. Parti politique lu ndaw la. Terrain basket lu ndaw la. Ci kanamu stade bu ñuy football. État stade la, su ma la ko doon jox message mi gën a gàtt. Parti politique terrain basket la. Yaatuwut, rëyut. État lu ubbeeku la. Sama benn papa danaan ma géej la, ay nit mën nañoo bokk benn géej bi sangu te duñ gisee.
Dëgg la.
Léegi ñu baree bari ñi ngi tiit ci Bassirou Diomaye, digganteem ak Ousmane Sonko dana ànd, danañ tàqalikoo. Xoolal, ànd bi ak tàqalikoo bi du doon ci Bassirou, du doon ci Sonko, mi ngi doon ci jëf ji.
Ci jëf ji.
Waaw, gis nga Bassirou bu li mu déclaré barki dem, bu ci tegoo. Bu ci tegoo. Bañ a jàdd. Ousmane na ko bàyyi naa.
Déet waay.
Mais su nee du démissionné.
Déggoo ma.
Par force.
Ousmane du démissionné, day génn, day jékki-jékki dem ci média bi ne ban bàyyi naa.
Léegi Waaw, lan la mooy différence entre démissionné ak gedd?
Du mës a bind démission parce que. Démissionné ak gedd mooy.
Ak génn.
Ak génn. Wax naa ko démb. Génn mooy nga dem ci rajo yi na bàyyi naa, démission mooy nga bind. Te aussi bu doon génn, bu Bassirou def tegoon gouvernement boo xam ne dafa fas yéene liggéeyal réew mi pour am résultat comme ni ko ay magam yi fi jaaree ki baayam defee. Te Bassirou moo xanaa moom, Bassirou mooy président bi ëpp sas, waxal na ko boppam.
Bari na sas de.
Ku xam Sénégal, man nguuru Abdou Diouf xawma ci lu bari, nguuru Senghor waxi nopp, nguuru Ablaye Wade ak Macky Sall ci laa mën a wax lu bari. Waaye gis nga, ku xam Sénégal nga gëstu ci tuuti ci politique, da ngay xam ne Bassirou mooy président bi ëpp sas moo, waaye moo ëpp problème.
Dëgg la.
Moo tax ndaw, moo tax ndaw la, moo tax.
Ndaw la. Ñu falee ko ci.
Ñu ko falee.
Xeex ba aj ko. Xeex. Xam nga gars yi dañ daan politique ba fal Ablaye Wade, politique ba fal Macky Sall, politique ba fal Abdou Diouf. Bassirou dañoo xeex ba aj ko, ba fal ko. Xeex.
Wade opposé 26 ans moom.
Déggoo ma, ñooñu ñëpp dañoo politique ba fal leen. Bassirou dañoo xeex ba fal ko.
Raak taal yàq sos.
Léegi li mu war a njëkk a def mooy fexe ba ñi doon xeex juboo.
Moom la wax.
Waaw, loolu de moom kii la, yitte la.
Moo war a njëkk a doon yitteem. Buñ paree mu jéem a teg bakkanam ci liggéey ba liñ yàqoon ñu defar ko.
Surtout.
Buñ juboo ba pare, mu teg bakkanam ci liggéey ba liñ yàqoon ñu defar ko. Buñ ko defaree ba pare, mu teg bakkanam ba àdduna bi nawoon Sénégal gën koo nawloo. Daw dugg fi, duggaat fi. Moo tax ma ne mooy ndaw li ëpp problème ci réew mi.
Si.
Kooku nag, ku taxaw ci kanamam pour yàq loolu, wërta xuloog yow, mais da la wëratut a jox nopp, parce que warul am sa jot. Bassirou waratul nelaw, waratul tëdd ci lal nelaw, daa war a toog ci bureau ba nelaw dab ko fa, mu nelaw ci canapé am. Waratul am taawu jotu àdduna, waratul sax toog yor téléphone di ko xool wala mu koy liir.
Loolu dëgg la.
Lépp dañ ko war di defal, parce que sas wi mu sasoo moo diis. Léeg-léeg nag nga dégg ko ne Ousmane Sonko moo fal Bassirou, moo joxoñ Bassirou.
D'accord ci loolu?
Déedéet, parce que Bassirou li mu defal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko defalu ko.
Nu mu ko defee?
Teraanga bi Bassirou Diomaye defal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko defalu ko Bassirou Diomaye. Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko musu ko fal. Déedéet, musu ko nommé.
Ah, musu koo nommé ci dara.
Musu koo fal, musu koo nommé.
Musu koo yilif.
Ñaar yëpp laa wax, musu koo fal.
Ci waaw.
Musu koo nommé.
D'accord, waaw, mën nga koo firi de loolu.
Musu koo fal ci dara. Fal sénégalais ñooy falee. Ku doon fal, fal sa bopp. Musu koo nommé. Ousmane Sonko moo ne ci biir 18 millions habitants yi. Bassirou Diomaye, sénégalais yi fal ko, mu nommé Ousmane Sonko premier ministre.
Dëgg la.
Poste bi ëpp avantage ci état bu Sénégal. Poste bi ñu gën a bàyyi xel. Pourtant dañ naan Ousmane moo joxoñ Bassirou. Ousmane tëddagul kaso ngir Bassirou. Bassirou tëdd na kaso ngir Ousmane.
Jërëjëf.
11 mois.
Jërëjëf. Pourtant fàttali na ko keroog. Fàttali na ko keroog.
Déggoo ma, man ni ma dégloo Bassirou keroog, yaakaar naa gëj naa koo dégloo nit. Keroog li tax ma dégloo ko mooy toog dama xool image bi rek, ma daw ma ne lii mat naa déglu tey. Di nga fi déggee lu
Moo tax kii wax na dëgg de, discours bi ki ko préparé jàmbaar la de.
Non, ils ont bien préparé.
Discours bi
Depuis qu'il est là.
Néew na sax nga topp woon discours Ablaye Wade ak Macky Sall nga gis ku defoon discours bu mel ni moom.
Dëgg la.
Néew na.
Dëgg la.
Parce que discours bi dafa ëppi atam.
Discours Diomaye dafa ëpp atam ci paloom, ëpp atam ci jëmmam, ci juddoom.
Dëgg la.
Ousmane tëddugul kaso ngir Bassirou. Bassirou tëdd na kaso ngir Ousmane.
Dëgg la.
Il faut mu insister.
Adduna bépp daje nañ, Bassirou jël micro na ko: yaay suñu plan A, yaay suñu plan B, yaay C, yaay sedd. Xolu Bassirou la Yàlla fayee Bassirou.
Di ko wax nag ak benn fugg bu àll.
Mooy xol gi rek, xol di ko waxee xol. Xolam la Yàlla fayee Bassirou.
Ba pare Fàtte nga ma doolil la, xam nga Bass moo jiitu Ousmane prison.
Waaw.
Ba Ousmane ñëwee, Bass moom benn chef d'inculpation la amoon.
Muy lim bind.
Outrage ak magistrat.
Waaw.
Mais Ousmane ba mu ko fekk si ñu def jonction.
Boole leen.
Boole.
Jël kële la dolli ko ci kenn.
Jël kee nga xam ne Doole ko ca benn bu mu amoon.
Mu nekk benn.
Kee dictionnaire la amoon, ndax ne li te li ñu ko waxal yëpp sosaluñu ko, moo ko def. Ñu jëlal Usu ton ak kentaalam, yokkal ko ci 1 gramme Bas. Damay dolli donc.
Pourtant nag loolu lépp mu amee, Bas dafa assumé.
Waaw.
Waaw.
Pour dikk ba tey ci ñi jàpp ni xelam daa ne ci mel ni kuy wor wala leen ni.
Waaw, c'est important.
Moo gën a gore.
Wallaay.
Pastef ba Pastef daj. Boo ci doon wër gor su mel ne moom, du ci génnaat. Tëdd na kaso ngir Ousmane.
Dëgg la.
Teg nañ ko 10 charge ak benn ngir Ousmane mu jël.
Te woowul benn xale na ko génn ci biti.
10 charge ak benn mu jël.
Waaw.
Déclaré ni man uma plan A, B, Z, Y. Bassirou xas na ay kilifa ci plateau ngir Ousmane.
Dëgg la, dana toog wedd na Adji Sarr Usu xamu ko.
Wax la ni xoolal lus góor di defal nawleem. Lus góor di defal nawleem.
Wax nga dëgg, Amadou.
Defal na ko Ousmane.
Dëgg la, dëgg la. Te ba taanu jotee.
Te da ngay dégg chaque jour rek Pastef naan Ousmane moo ko joxoñ.
Musu ko jox.
Ah non, loolu lañ ko bëgg a imposer, xam nga dañ ko bëgg a imposer loolu.
Fooyee seen xel.
Xoolal, bañuma joxoñ bi, d'accord, nañ leen ci fekk si na leen d'accord Ousmane a ko joxoñ.
Waaw. Ba tey.
Waaw.
Waaye Ousmane mi joxoñ Bassirou daa gis ni Bassirou gën ci moom tax mu joxoñ ko.
Wax na ko sax moom.
Dégg naa fi nga waxee, dégg naa la.
Bu gisoon ni keneen bu ñëwee dana ko keneen bu ñëwee def ko premier ministre comme Bassirou, am na ñu ko gën a jege ba, waaye daa gis ni Bassirou rek moo am ngorek mu joxoñ ko, ñu fal ko, mu def ko premier ministre. Bu doon keneen mën na koo def ab juuti.
Loolu la ko waroon def sax, dëgg Yàlla.
Bu doon keneen mën na ko def juuti, bàyyi ko marché Ndumbe, marché Tilène bii muy wër di leen fayee ko 10 dërëm par bés.
Tilène sax. 10 dërëm ak 5 dërëm.
Cey.
Loolu waroon doon sax, wax dëgg Yàlla.
D'abord pour wax pour li ma tàmbale woon ne leen dafa laaj analyse techniquement pour génnee Pastef ci li ñu nekk.
Wallaay. Absolument. Waaw, ba tey.
Beneen bi dafa am leneen lu garaaw loo xam ni ñu bari xamuñu ko.
Muy lan?
Te ñi koy tiit xamuñu.
Muy lan?
Bassirou appareil état la yor.
Li ma defaat yaa ngi may neex nag.
Lu ñuy
Li nga bëgg.
Man nag moo bëggee politique damay politique, man moo bëggee politique damay toog di politique.
Da ngaa doy waar. Da nga doy waar ci xale.
Man sax am naa question pour moom après boo paree, boo daanee la rek.
Bassirou appareil Waaw, Bassirou appareil état la yor.
Léegi loolu mooy lan?
Ousmane Sonko yor appareil parti.
Ah, ko sa jikko.
Gis nga bis bu ñu xeexee.
Waaw.
Mbaa dina am kuy féete
Dina mel ni Baye Fall ba ca Touba, dama koy nett rek continuer.
Waaw.
Baye Fall bi daa xuloog benn chauffeur. Chauffeur bi génnee goon.
Goon menn.
Joxoñ ko Baye Fall bi.
Waaw.
Ñi doon atti ñëpp bi ñëwee ci ginnaaw chauffeur bi lañ nekk, daan ko wàcceel fetal bi, waaye ginnaaw Baye Fall bi moom kenn nekku ci, ndax dañoo jàppoon bu bal bi tàkkee bu duggee Baye Fall bi day yegg ci
Ci ñoom la jëm. Ci ñoom la jëm, waaw. Ndeysaan, fetal waay. Mais lu Modou wax nii ba bàyyi yow.
Moo ki dama ko bëgg.
Ñëpp ci ginnaaw chauffeur bi lañ nekk.
Waaw.
Di ko baab, waaye ginnaaw Baye Fall bi moom kenn nekku ci. Si ndox bi Baye Fall bi yoroon daal moo ne ci ginnaawam.
Léegi kuy Baye Fall bi fi mu ne?
Ousmane.
Kee daa yor goon.
Gis nga, xoolal.
Waaw.
Xoolal.
Waaw.
Lu ñu lu coowal waa Pastef bari bari bari. Bu ñu demoon ba taxaw, Bassirou ne man fii laa taxaw, Ousmane ne man fee laa taxaw.
Gis gis ngeen de.
Billaahi lazi laa ilaaha illa huwa, kilifa yi ngay dégg Pastef yëpp.
Riir ñëpp.
Ñi ngay dégg ñoo waxuma ñi wax ak ñi waxul de, kilifa yi laa la wax.
Waaw.
Ñi wax ak ñi waxul. Ñëpp ci ginnaaw Bassirou
Mbaa Commencé na.
C'est clair. C'est clair.
Tàmbali na.
Xoolal wur, xoolal, jërul loolu, jërul sax bind wala wax.
Dafa leer.
Politiquement laa lay wax.
Dafa leer. Parce que bu dëgg.
Xoolal, baal ma joxe exemple tuuti.
Ñëwal.
Ànd ak Bassirou.
Waaw.
Doon DG wala PCA.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw.
DG bi par exemple nga am 7 millions par mois. Ak say privilèges. Oto bu seer.
Ah.
Yaa ngi dégg actuellement nii te yow avant 300 000 nga doon fayee ko.
Bu bëree bëri.
Léegi jàppante waxu Ousmane ak Diomaye day tax nga delluwaat ca ginnaaw Ousmane pour di xaar sa 300 000 ak bor yi nga am ci banque bi.
Te leb nañu ci banque ya.
Ci lay ñëw, man kay xam naa ne état bi doxee.
Ah, leb nañu ci banque ya.
Sénégalais laay waxal.
Waaw.
Moo tax ma ne la Bassirou appareil état la yor.
Signature.
Yéen ñu naan daa jënd glace, déedéet.
Mus ko jënd. Kay jënd glace.
Xool, pardon, homme d'état la nag. Homme d'état du xuloo.
Déedéet. Naanal ndox. Benn pastel moo la kii sànni.
Xam naa de, du ñàkk, du ñàkk. Wallaay.
Benn pastel bu mag moo la sànni affaire bi.
Am na lu mu la kii.
Waaye dalaa xamul nag. Waaw.
Xoolal, homme d'état du xuloo.
Waaw. Lu muy def homme d'état?
Gis nga président de la république, Yàlla du ko def ku manqué.
Waaw.
Du ko defu ragal.
Déedéet.
Du ko def kuy daw. Waaye li Yàlla njëkk a tànn ci ki mu koy def mooy ku am yërmande.
Dëgg la, te usul am yoon.
Te ay waxam néew.
Te kay dafa bëri wax.
Baa xam nga ni ñi fi jaar ñëpp ci président, Ablaye Wade moo ci ëppoon lu muy wax te ay waxam bëriwul.
Wade ay waxam bariwul.
Te moo ci ëppoon lu muy wax.
Ah, bëgg nga ne ay waxam bëriwul.
At mu ne da nga naan calcul ne ñeenti yoon la man lay wax wala juróom. Loolu wax ju néew la te moo ci ëppoon lu muy wax.
Dëgg la, dëgg la.
Bassirou mi bi fi toogee tey da ngay compter li mu wax te léegi mu ngi dugg ci deuxième année bi.
Kii kële.
Macky Sall moom da cee noppalu woon.
Waaw.
Moom pat la defoon.
Abdou Diouf moom duma nit moo ko gënaloon génn di wax.
Dëgg la. Man mosuma man baata moom génn.
Déedéet, jàpp la dugal palais futti la duma la moo ko gënaloon.
Suñ premier ministre bu ñaawal bi nag.
Ah, kii bu nekkoon président nga doyal sëkk. Ay, bu nekkoon président.
Président buy taxaw di xas administration.
Ba taal live bi. Pale lay taale live.
Ah, nee na.
Ci digg néeg ñu fi doon bureau, ñi nga xam ne lu nekk si bureau ba.
Pare lay taale, bu nekkoon président pare lay taale.
Ci digg lal ba lay toog.
C'est-à-dire pour wax, mais nag gis nga.
Waale nu.